Diayane TV.
Émission ndaje ak soxna Maysa Diarra madame Mboup. Waa di wax ni tey nag bisu jigéen ñi la, macha allah, di sargal jigéen ñëpp, bàyyuma kenn, le 8 mars la. Di sargal suñu yaay bu baax, di sargal suñu jéeg ci kër gi, di sargal suñu bopp, parce que jigéen ñëpp tey jii te daal feetu jigéen la, macha allah. Bi loolu jàllee nag, maa ngi leen di présenté tey sama directeur laa dalal, muy Ibra Diagne Séri May Faye, sama directeur télé Diayane TV. Yéen ñi seetaan Diayane TV chaque jour di ñu teewlu, tey nag Ibra Diagne laa dalal. Ibra Diagne koo xam ni ko xarañ ci li muy liggéey, macha allah, laf cat. Ibra nag tey jii dañoo bëgg nga nuyoo, ñu doxal nag liggéey bi, macha.
Bàkk ba jib na, liggéey ba door na, qualité feeñ na, mécc ma siiw na. Dénk leen ma nopp yi, ma indi leen information bu mag. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal. Seen adresse di fii ci banlieue bu Dakar, Caaroy ginnaaw raay sud, dend ak cinéma bi, jàkkaaroog mairie bi. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal, dañuy defar salon, oto yu mag ak yu ndaw, mbaa sa buntu place boo bëggee mën nañ la ko defaral ba mu ni boy. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal daal bàyyiwuñu dara. Lépp loo xalaat ci tapissier ak façon tapissier boo bëgg rek, ci yow la des. Mani seen adresse Caaroy ginnaaw raay la, dend ak cinéma bi, jàkkaaroog mairie bu Ablaye Diop. Seen téléphone 77 167 47 09. Ba tey mën nga leen jot ci 76 476 03 34. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal, ñoo leen di may seen émission ndaje ci seen télévision Diayane TV. Bu la neexee sax mën nga ko am ci internet bi, demal ci YouTube bi rek nga tàppe Diayane TV rek, nga jàkkaarloog seen programme yu mucc ay. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal, ànd ak Diayane TV. Lii nag mooy Sénégal émergent.
Bon, salaamaaleykum mbokki téléspectateur seen télé, chaîne télévision Diayane TV. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. En tant que directeur des programmes chaîne Diayane TV, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di ziare sama jigéen soxna Maysa. Fi mu commencé fi laay commencé aussi, di sargal jigéen ñi. Comme aujourd'hui c'est la journée internationale des femmes, 8 mars, ñuy sargal jigéen ñëpp, di sargal suñu yaay yi, suñu soxna yi, plus particulièrement à ma mère et ma femme, première dame soxna May Diagne. Di ziare soxna yi ci dëkk bi yëpp, soxna yi Sénégal yëpp sans exception. Di ziare surtout soxna Maysa Diarra, madame Mboup, di ko sargal bu baax a baax, macha allah, ñu ngi kontaan ci moom. Ñu fas yéene dugg ci waxtaan, macha allah.
Waa Ibra, tey nag moom suñu waxtaan mooy dama invité sama directeur. Sama invité mooy sama directeur Ibra Diagne, mooy bëgg a xam yow su émission Diayane TV ak programme Diayane TV ni muy doxee laa bëgg tey nga leeral ko ñu bëri ci seen bopp, ndax gars yi ñiy teewlu Diayane TV bari na trop, macha allah. Ndax Diayane TV fi mu toll nii dem na ba dépassé ñu, te dañuy gën a dépassé, incha allah rabbi. Ma bëggoon na nga leeral programme yi, parce que genn wàll gi sama classe gi defe na ni Maysa rek moo fi daw émission ndaje, te yeneen ak yeneen nañ ci biir. Ma bëgg nga leeral kenn ku ne bis bi nga xam ne moom lay jàllale.
Waaw, d'accord, soxna Maysa, loolu boo ci ñëwee moom dinaa ci sawar a tontu trop moom. Mais avant tout d'abord, ça commence d'abord par saluer notre sponsor Seck Ndanane, Seck et frère, waa Kër Borom Ndigal.
Dégg li.
Tapissier général. Ñu koy remercier, di ko ziare. Mu nekk wax dëgg yàlla waaju jàmbaare ko xarañ ci liggéeyam.
Seck Waaw.
Waaw, wax dëgg yàlla ku nangoo liggéey.
Wallaay.
Ku man liggéeyam aussi nag moom. Ñu ngi koy remercier, di ko ziare. Di ziare soxnaam aussi, soxna Dial Mbaye, madame Seck. Ñu ngi koy ziare, di ko kontaane. Wax dëgg yàlla mu nekk tapissier boo xëy ku jàmbaare, macha allah.
Macha allah.
Xarañ lool.
Bilaay Maria Yacine.
Waaw, ñu ngi ko ci saluer, di ko kontaane. Di ko wax macha allah, fi mu teg tànkam foofu la. Di sans pas sans jàll, sans mënumaa jàll sans aussi ma saluer sama directeur général.
Dégg li.
Ak sama caméraman, sama directeur général Moussa, maa ngi koy ziare bu baax, di ziare soxnaam ak ñëpp, di ko ñaanal yàlla lafal ko cat, àggal ko bëgg àgg. Di saluer sama caméraman Talla Sall, di ko ziare, di sargal aussi soxnaam madame Sall. Waaw, may sa yaa sawar nag bu ñëw ci programme Diayane TV comme ni nga ko waxee noonu moom. Parce que Diayane TV pratiquement comme ni ko ñu bëri gisee muy daw ci chaîne YouTube bi. Ku ci bëgg a suivre émission sama naa jàll de passage, boo duggee YouTube, boo tapé Diayane TV di ko gis, nga abonné. Te boo abonné aussi nga bul fàttee cliquer ci cloche bi pour identifier ko. Mu nekk am solo, programme Diayane TV yëpp nga fa.
Dëgg la.
Pour koo xamante ni maanaam amoo réseau bi. Ku am réseau bi nag moom dèjà moom yaakaar naa loolu moom présentation dina ñoom moom.
Dëgg la.
Parce que xam nañu ko. Diayane TV nekkul ni émission boo xamante ni maanaam ndaje kese la comme ni ñu ko defee nii.
Dëgg la.
Am na émission yoo xam ne chaque jour ak émission ba cee dox. Waaw, comme bi ñu ko commencé, ça fait un certain moment, depuis le 1er janvier.
Dëgg la.
Ñu ngi émettre suñuy émission. Boo xoolee émission du lundi au dimanche, chaque jour ak la cay dox.
Dëgg la.
Waaw, mu nekk programme boo xamante ni programme bu am solo la. Vraiment ñi koy suivre xam nañu ko bu baax a baax.
Loolu am.
Ñooñu doon ñu présenté, macha allah.
Waaw, di wax rek duma ba pare dama ci bërxal tuuti Mor Lo barki dem damaa dem jàmm gën fekk muy xuloo naa da ngeen a déplacé sama Diayane TV.
Ma ne ko danga koy léegi fi toll da ngay abonné Diayane TV, série Mady Seck Yaama, du ma ko bàyyi. Waaye Ibra, loolu tamit jar na, xam nga li nga yaatal tool, loolu neex na trop, macha Allah, ca leer na ci xel yi, ndax gars yu bëri maanaam dañuy réere Diayane TV ba xam ba par émission, parce que su ma génnee génn wàll gi dinaa ma samedi samedi, man leen pourtant yeneen émission yi ci de, ku mel ni Mbodja ca France, moom itam moom xam naa ne xam na émission yi, parce que ndax soo fekkee ne da nga abonné, boo xasee abonné rek Diayane TV tàppe yëpp ngay am. Waaye bu fekkee ne da nga fekk ci YouTube bi rek nga fekk fa Maysa Diarra jël ko, man rek nga fay fekk, fekk ne ñeneen ñeneen yoo xam ne yu am importance ñoo ngi ci. Waaye di wax ni Ibra Diagne, yow Diayane TV kon noo ko gisee rek ak sa taxawaay, gis na sa taxawaay bu baax a baax. Yow fi toll loo ci dalal nit ñi seen xel ba chaque jour kenn ku ne programme benn du la raw.
Waaw mais loolu moom mën naa cee tontu ci lu kii moom. Bala maa nga dugg foofu noonu sax, ma gën a détaillé programme bi chaque jour comme ça, ni ma ko expliqué ak na muy doxee.
Dëgg
Parce que tamit maanaam su ma nee émission bi day daw du lundi au dimanche, te leerlu ma aussi Lu ci nekk.
lu ci nekk. Dëgg la.
Maanaam mais en tant que directeur de programme, mën naa cee leer lu am solo loo xamante ni maanaam muy wér moom.
Dëgg la.
Parce que supposons mën naa ko détaillé. Lundi ñi nga am émission maanaam sport.
Dëgg la.
Te kenn nga xam ne sport ni mel Sénégal moom.
Loolu am.
Ndaw ñi bëgg ko trop, macha Allah moom. Lundi, chaque lundi émission mi ngi am na émission sport.
Ban heure lay départ?
Mi ngi démarré 20h30, 21h30.
Dëgg la.
Chaque lundi.
Loolu leer na.
Mardi aussi am na émission santé. Fi mu toll nii Sénégal kenn nga xam ne santé ni mel ci réew moom. Émission santé kon ñu doxal ko, am na solo trop moom.
Dëgg la.
Mardi aussi de la même chose, 20h30, 21h30.
Dëgg la.
Mercredi aussi la même chose. Boo xoolee sax si mercredi am commencé nañ ko ba nii suñ commencé bi.
Mooy ban?
Émission démb ak tey.
Ah.
Ba commencé ko ak Serigne Ibra Fatou Sarr, maa ngi koy nuyu de passage, di ko ziar, di ko ñaanal lafal ko Vraiment defoon nañ ko fi.
Neex na, wax dëgg Yàlla xam sa waaw, dëgg la.
Ba pratiquement sax maanaam am nañ séquence yu bëri yoo xam ne arrêté woon nañ ko encore, yoo xam ne teeguñ ko.
Dëgg la.
Mais dañoo bëggoon maanaam démb ak tey ba lañ cee gën a avancé. Comme ça ñu fexe ba nga xamante ne maanaam liñ ci jàllale woon, ñu gis ne carrément nit ñaa ngi ko dund.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que maanaam def émission maanaam Waaw, mu jàll comme ça rek, génne dugg ci nopp bi, génne ci nopp bi, amul njëriñ.
Am na importance. Déedéet.
Ñun liñ suñu yitte ñun Diayane, waa Diayane TV, ñun ñu bëgg loo xamante ni maanaam ñu ngi koy doxal tamit lu jëriñ askan wi, nit ñi di ko dund. Ñun loolu moo ñu tax a jóg.
Dëgg la.
Te incha Allah am nañu yaakaar Yàlla mu ci Ak yeneen ak yeneen yu bëri.
Ak yeneen ak yeneen.
Boo xoolee jeudi, am nañu émission ëttu kër diine yi.
Dëgg la.
Cela veut dire que Diayane tarixa yëpp a ngi pratiquement.
Dëgg la, waaw.
Mën nañu daal tarixa bii tey, suba ñu daal tarixa bee, suba ñu daal tarixa bee.
Ci da ci am solo
Xam nga nekk lu am solo trop maanaam loo xamante ni maanaam parce que Diayane ko xam ne Diayane moom dëkku diine la moom.
Dëgg la.
Macha Allah moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Dëgg la.
Même vendredi aussi am nañ émission tafsir alxuraan.
Dëgg la.
Ku suivre Diayane TV, di xool réseau Diayane TV, di nga xam ne gis nga tafsir alxuraan yi imam Godo Sarr di def ak imam Malick Sarr, mu nekk tafsir yu am solo trop, macha Allah moom. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla yokk seen xam-xam, gën a guddal seen fan, yàggal leen seen kanam.
Waaw, foofu rek la yem.
Ak ñoom. Non, non, pas du tout, ak guma, parce que émission bi day tax dugguma ci. Mooy émission ndaje bi. Émission ndaje bi yaakaar naa Sénégal fi mu ne nii kenn dootu ko présenté.
Moo ma jaaxal.
Parce que moom moo ci nga xamante moo ci gën a daal mën naa ne moom.
Loolu am de.
Kon moom dèjà kooku moom jërëjëf ma koy présenté encore moom.
Mel ni Maam Jaara ko
Du jeex, waaw. Ak émission tamit dimanche, dimanche encore am nañu émission yoonu tool. Commencé nañu fay démarré ba def ci émission benn ak Maysa Fall. Maa ngi koy ziare aussi de passage, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla lafal ko ci suturaal ko ak soxnaam ak njabootam yëpp.
Dégg Loolu am na solo.
Macha Allah, émission yoonu tool mu nekk émission boo xam ne bu am solo la, boo xamee jàpp naa ne Sénégal yëpp ñu ngi koy apprécier, même hors du territoire national sax nit ñaa ngi koy apprécier, fu ne ñu ngi ko fay apprécier.
Bilaay.
Waaw, loolu daal la fa demee. Diayane TV moom bàyyiwuñ dara moom.
Bilaay.
Incha Allah dañoo fasal yéene maanaam lépp loo xamante ne maanaam nit ñaa ngi koy dund, moom la ñu njëriñ, Diayane TV dugal loxoom ci biir.
Ku mel ni sama bàjjen Binta Ali Ndiaye, Njaay Mboori Fatim, du ko fàtte. Chaque heure day toog di seetaan moom itam, woo ñu ku mel ni ñoom Ami Maane, ñëpp ñëw naa leen may sa commencé na dëkk bi oma seen fay, macha Allah. Ñi nga xam ne ñi ngi koy téléchargé ak ñi nga toog di ko seetaan, macha Allah daal am na Diayane TV daal fi toll ni wéttal la. Waaw, ndax fi toll ni fekkee ne da démb dama dem lu mel ni Kelle, dama demee fekk Talla Sall di filmé noonu, kenn ku ne naa suñu courant bi kañ la ñëw, kañ la ñëw, ma ne ko bu leen ko yàkkamti. Dëgg la, lu jot yomb, bu ñëwee Yàlla gën ci yéen. Waaye tamit bu fekkee ne bëggoo leen xew bi raw la ainsi, mu ne ama ko tàppale Diayane TV. Ñu ne waa Maysa da ngay wax, ma dindi sama téléphone woon leen, ñu ne ma ah, mu ne ah, ñun koy fi mu toll nii ñoo ngi ci Diayane TV ba keroog ba géej gi fer. Te loolu nag wax dëgg Yàlla am importance la, parce que nit li muy ñaan chaque jour mooy avancé. Te Diayane fi mu toll nii macha Allah avancé na, parce que ñun dégg li ñu dégg ci réew yi yëpp, macha Allah ci leen dégg, ndax télé daal mooy lépp, ndax xale yi télé moo leen soxal, mag ñi télé moo leen soxal. Kon soo demee ba nga xam ne da nga naan naa jàpp télé Diayane TV, kon ca kaw ca kanam, Yàlla na Yàlla yokk. Waa di wax ni Ibra, tey jigéen ñi gën cee seet ñi nga xam ne rek sa soxna yi ñoom itam sargale le 8 mars bi, classe Fatou Maak fàtte nañ ko de, Ak kalaasu say Sàll yi, ñoom dañuy fàtte 8 mars bi.
Macha allah, macha allah. May sa loolu moom mënu ma ci avancer sans pour autant que ma remercier sama soxna yu baax yi.
Wallaay.
Plus particulièrement jigéen ñi waa Mbéri.
Dëgg la.
Muy sama nekk samay jigéen yu am samay soxna yu baax a baax, macha allah moom.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu neex a tiitaroo. Maa ngi leen di sargal ci biir marché bi.
Dëgg la.
Macha allah, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla fa leen cet.
Dëgg la.
Yokk seen sutura, yokk seen i teranga. Dëppale seen wax seen i borom kër, def leen njaboot yu am barke.
Amiin, amiin.
Bala camat goxee bala ñoo sonn ñu mën leen awoo.
Dëgg la.
May sa Diayane TV da nga cee dugg ci loo xamante ne maanaam daanaka nga luñ ko soxla ci moom.
Dëgg la.
Diayane TV nekk télé boo xamante ne maanaam dafay nekk pour kenn bàyyi kenn. Diayane TV bàyyiwul dara.
Dëgg la.
Lépp loo xamante ne maanaam nit ñaa ngi ci yëngu, muy amal nit njëriñ, Diayane TV nga ca.
Loolu am na
Moo xam muy mariage, muy ngénte, muy lu mën di ki doon, muy gàmmu, muy turu famille sax bañuñu ko.
Dëgg la.
Ba ci terrain sport yi sax ba ñu Diayane TV bàyyiwul dara.
Daay sawar na.
Maanaam lépp programme bu waaye am bëgg mu siw, boo ñu interpellé ñun waa Diayane TV, nous sommes prêts à notre disposition pour dimbali leen ci.
Dégg li.
Taxaw nañ ci, Diayane TV bàyyiwul dara.
Laay.
Waaw, loolu moom maa leen ko assuré moom. Diayane TV moom il est à toutes ses dispositions.
Waaw, bu ko defee Ibra, man xam naa ginnaaw bu ma nuyoo waa téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan Diayane TV, dafa am lu ndaw rek lu may laaj. Ndax gis nañu ni nga résumé programme yi nga xam ni actuellement pour l'instant mooy yi nga xam ni moo commencé gul di émettre ci scène bi di Diayane TV. Waaye li may dolli ci comme laaj rek mooy ginnaaw programme yi nga xam ni xës nga ko teg ba pare, est-ce que yéen waa Diayane TV yéen fas yéene ngeen a gën a yaatal ci wàllu programme yi, wala da ngeen di maintenir programme yi ci noonu mu demee, waaw wala déet? Beneen bi ci des mooy est-ce que tamit seen programme yi nga xam ni comme yéen a ngi ci zone nord de la commune de Thiénaba, est-ce que am ngeen tamit ambition pour seen réseau bi nga xam ni mi ngi émettre biir Diayane, est-ce que am ngeen yan maanaam yan xalaat ngeen am daal pour jéem ko décentraliser ba nga xam ni képp koo xam ne mi ngi zone nord rek dina mën a ànd ak yéen ci direct yi nga xam ne nii fas yéen ngeen ko def ci télé bi, waaw wala déet?
Waaw Modou, loolu moom dinaa ci sawar a doon trop. Boo xoolee bi ma commencé nee naa Diayane TV ñun bàyyiwuñu dara. Kon cela veut dire que ñun programme yi nga xamante ni maanaam moom lañ teg nii, ce n'est qu'un début. Ñun Diayane TV bàyyiwuñu dara, parce que am na yeneen programme yoo xam ne maanaam ñu ngi ci war a dox mu jëm ci wàllum économie, wàllum social, lépp Diayane TV mi ngi ci def ay programme, mi ngi ci def ay xalaat yu ba mu solo. Mais am na ci émission yoo xam ne sax pratiquement maanaam enregistré nañu ko pare, maanaam dañuy xool maanaam nu ñu fexe ba dugal ko ci programme bi, mais Diayane TV bàyyiwul dara.
Maanaam li ci nekk yaatu na daal.
Lépp lañu yaatal. Mënuma tudd économie nag sans pour autant que ma saluer sama commerçant yi nga xam ñoo ci dëkk bi.
Génn. Dëgg la.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ziar, ku ci mel sama copain Mor Sarr, soxna Goumba Dieye.
Bilaay.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, leen jaay la même chose. Bàyyiwuma, su ma nee commerçant de bàyyiwuma benn commerçant la ci dëkk bi. Su ma nee wàllu émission économie aussi, ñoom ñoo ko moom, ak wàllu maire marché yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñu nekk ay maire yoo xam yu jàmbaar lañ.
Dëgg la.
Vu que jaayee naqari naa ñëw, yoon bi sori na, ainsi de suite, mais teewul ñu ngi bravé à chaque fois dem Thiès di ñëw di sonn, rien que maanaam pour lu avancer Diayane. Loolu moom maanaam Diayane TV moom il ne reste rien, il va tout assurer incha allah. Waaw, maa ngi continuer di woote ba tey corps de métier nekk Diayane yëpp, que ça soit muy tailleur yi, di chauffeur yi, bàyyiwuma kenn. Parce que su ma nee tey tudd naa corps de métier yëpp pratiquement, kon tailleur bu muy doon jël su mel suñu grand Abdou Dia, Abdou Guèye, di gay tailleur, di tailleur bu mag, ñëpp xam ko ci Diayane gi, ñu ngi koy woo ak ñeneen ñi ku mel ni ki moom. Bàyyiwuñu kenn daal, ñu ngi woo corps de métier yëpp daal, même ba ki nga xëy dafa nekk ci àll di bay, bàyyiwuñu ko. Boo tuddee yoon tool nag mu bàyyiwu baykat moom.
Dëgg la.
Mais ça pour éclaircir moo tax ma ne bàyyiwuma kenn.
Dëgg la.
Di woo baykat yi ñëpp daal, macha allah, pour ñu ñëw sponsor sa Diayane TV, ànd ak Diayane TV, liggéeyal Diayane pour Diayane jëm ca kanam.
Waaw.
Macha allah, ñu ngi
Ci menuisier métallique yi.
Soudeur métallique yi bàyyiwuñu kenn, tudd naa ci corps de métier yëpp daal maanaam.
Daa mel ne bàyyiwoo kenn.
Que ça soit muy mécanique ak lépp, bàyyiwuma kenn, électricien.
Dëgg la.
Bàyyiwuma kenn, ñëpp daal. Te yaakaar naa corps de métier yëpp am na Diayane.
Ah, menuisier bois fàtte nga ko.
Macha allah, bàyyiwuñu kenn kay, corps de métier yëpp kay bàyyiwuma kenn kenn kenn. Ñi ngi tàllal suñu loxo ñëpp daal pour rien que maanaam le développement de Diayane.
Dëgg la.
Diayane jëm ca kanam. Macha allah, Yàlla mën na ko sañ na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal, macha allah. Côté décentralisation aussi moom dama ci sawar a tontu, macha allah. Diayane TV pare na maanaam pour émettre maanaam tous les villages du zone nord de la commune de Thiénaba. Diayane TV maanaam mi ngi ci initiative yoo xamante ni pour ñu émettre dëkk yëpp, que ça soit muy Mbaleen, muy Kiyel Gueye, muy daal jàmm ba ci Mérina bi nga xam ne bokk suñu commune Yàlla suñu pare nañ pour ak yàlla pour émettre leen, ba ci ay Ndindi Aan ba ngaa sàmm, bàyyiwuñu fenn, Kër Mbaye Gueye, Ngembe. Buñ sañoon Diayane TV dina émettre ci dëkk yooyu yëpp.
Su ma nee Diayane TV nag, ñu waxuma Diayane TV en tant que la chaîne Diayane TV, mais je dis la Diayane TV en tant que réseau bi.
Li mu ëmb bëri na.
Waaw, réseau Diayane TV laa su ma nee maanaam ñu ngi ci ambition, am nañu ambition émettre dëkk yi nga xam ne moo polarisé Diayane yëpp. Bàyyiwuñu fenn moom.
Bilaay, soxal na leen.
Te incha Allah am nañu yaakaar ne dañ fa àgg.
Dëgg la.
Yàlla moom bari na sutura, te fi ñu teg suñu tànk bu ñu ko teggul, am nañ ci yaakaar ne dina fa dem.
Dëgg la, macha Allah, loolu rafet.
Waaw.
Waaye Ibra, kon tegal sa baaraam noonu, ñu jël suñu xaalis yi ñëw.
Bàkk ba jib na, liggéey ba door na, qualité feeñ na, mécc ma siiw na. Dénk leen ma nopp yi, ma indi leen information bu mag. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal, seen adresse di fii ci banlieue bu Dakar, Caaroy ginnaaw raay sud, dend ak cinéma bi, jàkkaaroog mairie bi. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal, dañuy defar salon oto yu mag ak yu ndaw, mbaa sa buntu place boo bëggee mën nañ la ko defaral ba mu ni boy. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal daal bàyyiwuñu dara. Lépp loo xalaat ci tapissier ak façon tapissier boo bëgg rek, ci yow la des. Mani seen adresse Caaroy ginnaaw raay la, dend ak cinéma bi, jàkkaaroog mairie bu Ablaye Diop. Seen téléphone 77 167 47 09. Ba tey mën nga leen jot ci 76 476 03 34. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal, ñoo leen di may seen émission ndaje ci seen télévision Diayane TV. Bu la neexee sax mën nga ko am ci internet bi, demal ci YouTube bi rek nga tàppe Diayane TV rek, nga jàkkaarloog seen programme yu mucc ay. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal, ànd ak Diayane TV. Lii nag mooy Sénégal émergent.
Waaw, kon Ibra, ñuy remercier rek Pape Seck, Seck Maria si may sa biige, may sa biige ma sama taabu góor boobu, xale bu xarañ bu man liggéeyam, macha Allah. Gis ngeen ko noonu li ñu àndee yéen léegi, numéro yi ñoo ko gisandoo. Waaw, ci kenn du laaj ka mooy Pape Seck fi mu toll nii. Pape Seck mooy xale bu xarañ bi, macha Allah, di liggéey tapissier, mooy tapissier bu xarañ bi, ni ma leen ko waxee, di user oto, bàyyiwul dara, mention spéciale. Yàlla na ko Yàlla fal cat, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Waaw, loolu bu loolu passé, Ibra, comme li nga posé rek, li ñu wax ak ñun, ñu laaj ba xam yow pare nga pour tàllal sa loxo ñeneen ñi, ba xam yow sa émission nan la nan nga bëgg mu gën koo réussir.
Waaw, mais yow pratiquement daanaka wax nga fi xasan yow moom. Ñun Diayane TV moom pare nañ maanaam pour tàllal suñu loxo bonne volonté yi ci commune bi yëpp ak zone bi yëpp, que ça soit muy homme de métier. Su ma nee homme de métier, maanaam ku yëngu ci métier, que ça soit muy menuisier, muy leneen leneen. Maa ngi saluer de passage Modou Fall Niang, di ko ziar. Modou Fall, dégg na mbébét, ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla suturaal la, Yàlla àggale l'homme aux deux galons. Ñu ngi lay ziar bu baax, les deux madame Niang. Di appeler commerçant yi nga xam ne ci commune bi, ku ci mel ni sama copain Gandiaye, ñu ngi koy ziar de passage. Yéen commerçant yi dëkk bàyyiwuma kenn moom. Maanaam su ma nee bonne volonté moom, bàyyiwuma kenn moom, que ça soit muy homme social, homme culture, homme sportif ak bonne volonté, que ça soit muy côté politique, bàyyiwuñu kenn moom. Maa ngi saluer encore de passage suñu grand Yambu Mbeng, nga xamante ni maanaam grand sportif la ci commune bi, suñu zone dëkk bi ñëpp xam ko ci. Di ko ziar ak madame Mbeng soxnaam, ñu ngi koy ziar bu baax, di kontaan ci ñoom. Waaw, ñu ngi leen ziar bu baax, di kontaan ci ñoom. May sa daal, en tout cas Diayane TV moom pare nag bu sañoon sponsor yëpp ñëw, bàyyiwuñu, tëjuluñ kenn suñu bunt moom. Ginnaaw bu demee suñu sponsor boobu Seck et frère, waa kër Cheikh Borom Digal Fall, ñu ngi leen remercier, di kontaan Macha Allah, waaw.
ci am xorom nag, macha Allah.
En tout cas daal Diayane TV moom bàyyiwul kenn, bépp bonne volonté.
Diayane TV waaw, ñu Yéen lañ fi nekkal daal.
pare na pour accueillir la. Waaw, yéen lañ fi nekkal, bàyyiwuñ kenn moom.
Képp ku bëgg a jàllale sa message daal, ñu ngi toog di la xaar.
Macha Allah, waaw.
Waaw, li may laaj Ibra mooy da nga ni tàllal nañ loxo bonne volonté yi nga xam ne ñu ngi nekk ci commune bi yëpp. Te Diayane TV yaakaar naa léegi mi ngi émettre en travers dans le monde. Est-ce que kon da nga yemale sa ni ngay tàllal loxo ci commune bi yëpp, wala fépp fu nit nekk tamit tey suivre émission bi, bu fekkee ni soxla na ngeen jàppalante, ñooñu ci lañ bokk wala?
Waaw Modou, loolu moom c'est que bu ma nee maanaam ci commune bi, li fi naan bay sa wewu tànk. Maanaam bala maa appelé ñi nga xamante ne maanaam ñooy hors de la commune, dina ma njëkk, dama njëkk woo ñi nga xam ne ñoo ma gën a jege pare. Mais Diayane TV, il est prêt à appeler toutes les bonnes volontés, que ça soit muy au niveau communal, au niveau national ou bien au niveau international. Diayane TV bàyyiwul kenn. Mais nag bala maa woo ñi nga xamante ne ñoo ma gën a sori, dama njëkk woo ñi ma jege pare. Mais Diayane TV moom, il est prêt à appeler tout le monde moom, bàyyiwul kenn moom. Macha Allah, képp ki bonne volonté daal moom, Diayane TV mi ngi lay woo pour nga jàpp ci, parce que liggéey bi metti na, yàgg na, mais nag ça va aller incha Allah. De ce fait daal moom ni ma ko waxoon laay waxal léegi encore, bàyyiwuñ benn bonne volonté, ñu ngi appelé ñëpp daal, bu sañoon daal ñëpp teg seen loxo, parce que Diayane TV moom Bàyyiwul kenn, askan na fi nekkal moom.
bàyyiwul kenn. Waaw.
Waaw, moom daal li askan wi bëgg daal ci la ñuy dox à chaque fois moom. Waaw, boo xoolee seen programme ni ma ko étalé léegi, nga xam ne carrément Diayane TV moom nekkul fi ma Samba, nekkul fi ma Demba moom. Ki mu fi nekkal mooy ki bëgg lu njariñ askan wi, kooku la fi Diayane TV nekkal. Macha Allah, ci loolu daal ci lañ teg suñu tànk, te fasuñ ko ci yéene tegg benn yoon incha Allah. Ñi ngi ñaan daal képp koo xamante daal maanaam bëgg nga fay nekkal askan wi, Diayane TV pare na pour ànd ak yow.
Dëgg la.
Que ça soit muy da ngaa bëgg a def sa émission, ñun waa Diayane TV pare nañ pour ànd ak yow. Que ça soit muy ngénte wala céet wala lu mën di ki doon, Diayane TV il est à votre disposition. Nous sommes là pour la population. Waaw, macha Allah.
Waaw Ndiaye, loolu sax dafa am solo, macha Allah, ndax li ngay dee dàq kéwél mu dem ca àll ba, dàq mu ñëw ci kër gi. Te fi mu toll nii Diayane moom la ñuy tiitaroo, macha Allah, ndax tey jii fi mu toll nii foo toog, surtout man mi nga xam ne fu ma toog chaque jour li may woo ci message, Maysa Diarra, damaa ñëw ci YouTube bi fekk la fekk man la da ngay tàppe Diayane TV. Fi mu toll nii Diayane TV, Diayane lépp loo xam ni yaa ngi ko fi bëgg, mun naa mën ko boo ñëwee Diayane TV fekk moom. Ku mel ni Mboye Diagne danaa muy sama wéetal chaque jour, muy mel ni maa ngi Sénégal, moom itam maa ngi koy ñaanal lool, macha Allah. Heure bu émission bi jàll ba xëy da lay woo. Ku mel ni Adja Gueye moom itam du ma ko fàtte, Maam Jaara Ka daf koy soxal am papa Amar Sala, moom itam noonu la bëggee Diayane TV. Chaque jour boo demee yaa ngi ko fay fekk, maanaam bàyyuma kenn daal, ndax ñi génn xale yu góor yeeg ku mel ni Bañi Njaay ak ñoom Mbaye ak ñoom ñëpp, kenn ku ne ñu ngi koy téléchargé ci YouTube bi, macha Allah. Diayane TV daal ñëpp la fi nekk.
Waaw, monsieur le directeur programme, ba tey ñu ngi ci Diayane ba léegi. Xam nga Diayane boo xoolee li nga xam ne nekk na ci ay mouvement yoo xam ne ni ma la ko mën a waxee, mooy ñu ànd lañu nekk ay club yu club, ndax ku ne xam na ne am na benn mouvement bu fi juddu tudd Ànd Defar Diayane. Waaye moom avant muy juddu am na yeneen yoo xam ne ñu ngi ci suufam. Yaakaar naa yéen seen bos Mooy maire bi.
Maire bi.
Am na ay gaal gaa ngi fi, ay AG ngi fi, ay bari nañ fi daal.
Ah si.
Ba ci ñun ñi nga xam ne sax ay màggat lañu.
Avenir.
Ñu ngi tudd Juboo Ànd Ngir Yàlla. Ñooñu, est-ce que ñoom pare nga pour ànd ak ñoom ci seen loolu ñuy nekk ci seen ay programme ak nan lañ koy tërale, waaw wala déet?
Waaw, macha Allah, loolu macha Allah, dinaa sawar pour tontu ci trop moom. Mais bala maa gën a dugg ci question bi noonu, Damay remercier maanaam waa Diayane, parce que nga wax lépp maanaam union waa Diayane nga fi tudd yow maanaam, te loolu muy rafet loo xam ci dëkk lu baax ci dëkk la aussi, parce que boo xoolee nee nga waa Diayane am na fii maire mi ngi fee nee, may saluer passage sama président Sourou Ndiaye ak soxna Madame Ndiaye.
Melu la jëm.
Avenir mi ngi fee nee, may saluer seen président Baye Sall sama jërbaat, ak AJ maa ngi saluer seen président Mbaye Ndiaye di suñu président encore mouvement Ànd Defar Diayane. Maa ngi koy saluer de passage ak secrétaire Mor Diagne. Di kontaan ci ñoom, macha Allah, ñu liggéey liggéey am solo Diayane. Am na fi yeneen club yu bëree bëree bëri ba ni nga ko waxee, avenir a ngi fi, ñeneen gaal gi mi ngi fi, may saluer waa gaal gi, ñoom Baye Diall, ñoom bëgg jàmm, ainsi de suite, bàyyuma kenn moom, ak waa groupe bébé Sopp na bi, ñëpp ñu ngi Diayane, te teewul en même temps bi groupe yi dajee nekk Diayane, ñu union am benn mouvement boo xam ne ñoo ko bokk, mouvement Defar Diayane, boo xamante ne maanaam képp koo xamante ne maanaam seen bu dëkk Diayane nga, sa loxo nga ci biir.
Sopp na bi fàtte. Dëgg la.
Que soit muy wàllu moyen lu mën doon, maanaam sa loxo nga ci biir lépp daal moom. Mouvement Defar Diayane di liggéey liggéey bu mucc ay ci biir Diayane. May saluer encore de passage son président Mbaye Ndiaye, ñu ngi kontaan ci moom, di ko ñaanal, macha Allah, fi mu teg tànkam foofu la. Li mu mébét ci Diayane yàlla na ko Yàlla àggale. Def nañ ci liggéey am solo, macha Allah. Boo xoolee ñooñu ñëpp maanaam dëkk Diayane di defar Diayane tax leen a jug, loolu muy am solo moom.
Bëgg a def Jàppalante bi.
Mais nag dinaa kontaan trop pour tontu ci question bi ma laaj, ndax am pare naa pour dalal leen wala déet. Bien sûr, parce que boo déggee sama biir wax léegi mu nee naa la Diayane TV dafay nekk maanaam pour askan wi, te mënoo tudd askan wi saa nga tudd mouvement yi, parce que mouvement yi ñooy askan wi. Kon de ce fait Diayane TV il est prêt à accueillir tous les mouvements, que ça soit muy président mouvement, même bu leen neex assemblée générale lu ñu mën di doon, bu ñu koy def mouvement yi, Diayane TV prêt na pour accueillir leen. Te boo xoolee sax c'est facile à expliquer, parce que boo ku yàgg suivre Diayane TV war ngaa xam ne Diayane TV yàgg na émettre ay programmes yi mouvement Defar Diayane. Ku yàgg suivre Diayane TV sur la chaîne YouTube di nga xam ne carrément Diayane TV yàgg na ay réunion yoo xam ne mouvement Defar Diayane ñoo ko def, muy nekk réunion am solo yoo xamante ne maanaam juróom njëriñ ci dëkk bi. Mën naa ci lu bëree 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 bëri, mais jàpp naa loolu objectif bi suñu daje bi tey ji moom. Kon daal de ce fait moom mooy résumé Modou, Diayane TV il est prêt à accueillir tous les présidents de mouvement et tous les mouvements.
Incha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo.
Macha Allah, wax dëgg.
Boo defee rek ñu bàyyi soxna May sama continuer ak ganam di Serigne Ibra Diagne, le directeur programme de Diayane TV. Kon may sa.
Waaw Ibra, maa ngi remercier bu baax a baax, di wax ne tamit Diayane, comme ni nga wax ci maire bi tamit, wax ko ci maire bi, wax ko ci AS yi, wax ko ci ñëpp, ndax xale yi macha Allah, ndax bu njëkk lii am amul woon. Fi mu toll nii xale yi fi mu toll nii bu fekkee da ngaa sumb sa xew amoo looy ragal, ay dina la jàppale matériel, doo génn too fenn naan damay abbi benn matériel. Ah te xale yi macha Allah, loolu am jom rek ak ànd defar Diayane rek moo leen ci soxal. Dem na ba ci ay baraada, xale yi léegi abbeetuñu lenn. Groupe bu ne fi mu toll nii bu fekkee ne sa morom moo xewle, soo fekkee ne say matériel doyul, da ngay dem ci beneen groupe boo xam ni ñooñu ñoo ubbil la lépp, ma nga fa. Bu dee siis ma nga fa, bu fekkee ne palaat yi ñu ngi fi, Xale yi dañoo avancé macha allah ba ci ay kudd ku mel ni day di beer, gis ngeen ko, moo leen yor responsabilité boobu. Ah, te loolu lépp avancement la, parce que bu fekkoon ne tey ji bu njëkk da ngay dem génn dem àbbi feneen ku sa bagage réer, da ngay ñëw yaa may fay def ni def naa. Kon xale yi bu ñu demee ba nga xam ni ñoom loolu soxal na leen, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp Yàlla jëmale leen ca kanam, macha allah. Waa Ibra, di la wax rek ni la tey nag bàjjen Binta loo koy sargale?
Sama yaay kooku moom maanaam may naa ko àdduna, may naa àdduna laa ko may.
Dégg dégg.
May naa ko àdduna moom, li ma ko bëgg a sargal lépp moom.
Dina jooy.
Mënu ma cee sori moom. Vraiment maa ngi koy ñaanal daal. Tout le bonheur du monde maa ngi koy ñaanal.
Bilaay.
Vraiment moom, vraiment mu nekk yaay ju neex tiitaroo.
Bilaay.
Ju neex a sagoo. Pratiquement xam naa ne mi ngi suivre Diayane TV parce que moo ci njëkk abonné.
Kontaan na macha
Mais mënutuma avancer sans pour autant que ma remercier samay abonné yi. Su ma nee abonné yi, ça ne veut pas dire que ñi nga xam ne ñu abonné seen Diayane TV ci au niveau seen YouTube, mais ñi nga xam ne ñi nga abonné seen réseau, maanaam di suivre Diayane TV ci biir Diayane, ñooñu il faut ma beral leen seen cant, di kontaan ci ñoom bu baax a baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Vraiment ñoom jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax.
Waaw, fi ñu teg seen loxo fi la.
Parce que fu Diayane TV àgg, ñoom ñoo ko fa àggal. Ñoom moom maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen encouragé, di leen wax di leen fi ñu teg seen tànk foofu la.
Dëgg la. Bilaay. Dëgg la.
Macha allah.
Waaw, kon di sargal rek bu baax a baax, du ma fàtte ñoom Bigué Diop, Ndoumbé Ndiaye, chaque jour ñu ngi lay teewlu. Di sargal ñoom Dial Mbaye, ñoom itam ñoom Awa Faye, tante Khady Sawaare, moom itam ku baax la, ku jàpp ci liggéey bi macha allah. Wax dëgg Yàlla, mënoon nga léeg-léeg nga invité ko mu ne dama def lii wala dama def na, waaye moom itam Diayane TV lu ko soxal la. Waa di wax ni soxna Bili Diagne ak soxna Aïda Dieng du ma ko fàtte, ak Kumba Dieye Séri Mor ak Warda Fama Gueye, bàyyiwuma kenn. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sargal ñoom ñëpp macha allah. Di wax ni Diayane TV daal suñu yëf la, luñ jàppee moom, luñ jàppee moom lañu war a jàpp, buñ jàppul moom lañu war a jàpp, te macha allah ñëpp a ngi koy jàpp. Waaw, wax dëgg Yàlla Diayane TV daal moom ñi ñaan ci Yàlla ci kaw ca kanam, ndax fi mu toll nii daal gars yi jàpp nañ ca, dee naa ne ñoom bu ñu xasee ba nii nii dee naa ne lu leen delloo ginnaaw gisuma ko.
Non, non, non.
Waaw, di remercier bu baax a baax, di la wax ne Ibra yow tam na mën nga gën a ñaanal rek ñoo tàggoo ba ëllëg incha allah rabbi.
Waaw.
Nga gën a tàggatoo rek.
Macha allah, di ñaan daal Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Parce que lu waay def rek nga daa fekk jàmm dafa am.
Dëgg la.
Soxla saa bu nekkee ñaar rek bañ naan néeg naa rek, daa fekk jàmm dafa am.
Dëgg la.
Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Waaw, di gën a remercier sëriñ Ñu gën a ànd ak
Def ko ci àdduna bi yëpp. Waaw, foofu nag dinaa ci sawar pour remercier sëriñ encore, parce que Diayane dafa nekk dëkk boo xamante ne maanaam dëkk exemplaire. Bañ na ko fi ne boo nee Diayane it mooy Diayane jubóo. Kon loolu maanaam mu nekk way wu xëy way wu rafet la moom. Daa loo ñaaw loo xamante ne maanaam doo di nga fekk jeune bu Diayane amu ci. Doo dégg benn ndaw bu Diayane bu nekk fenn ba nga dégg ñu mu fay def lu ñaaw.
Dëgg Yàlla, waaw,
Foo dégg ñu ne ndaw bu Diayane nga fa, da nga am sawar pour def, ndax day leer kat moom boo fa da ngay siggi.
Wax nga dëgg de.
Waaw, loolu daal maa ngi leen ciy jaajëfal, di leen ci gën a encouragé, di wax fi ñu teg seen tànk foofu la.
Loolu tamit wax dëgg
Yàlla na Yàlla fa leen cet.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax.
Dëgg la.
Mais nag du ma arrêté mukk te remercier ma sama mbokk béykat yi nga xam ne dëkk bi.
Dëgg la.
Parce que tudd naa fi léegi émission yoonu tool.
Bilaay.
Te ñoom daanaka man ñooy sama wéttal, man su ma nekkee Diayane weekend, daanaka man ci tool kaani ci laay yëndu, ci laay gont chaque jour.
Bilaay.
Ku ci mel ni tool Baye Diallo waa Gàll, maa ngi leen remercier.
Bilaay, ñoom tam waaw.
Ak tool ñoom bëgg jàmm, ñoom sama yaay ma xàll ñoom bëgg jàmm, maa ngi leen remercier.
yaatal na. Ñoom yaatal na, dëgg Yàlla.
Ñoom dan Mbàkke, bàyyuma kenn.
Bilaay.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaanal Yàlla dafa leen jàmm, lafa leen cat. Modou Gueye maa ngi koy remercier encore, di ko ziare. Mu nekk grand bu baax aussi, jàpp ci liggéey bu baax a baax, macha allah.
Bilaay.
Ñu ngi kontaan daal ci waa Diayane gépp daal. Fii boo fi toogee bëgg a lim moom, da ngay jun, ndax maanaam boo duggee ci dëkk maa ngi ci dëkk, nekk ci dëkk moom, dèjà bokkoo nga ak ñëpp, xaritoo nga ak ñëpp.
Bilaay, ndax bàyyi kenn,
Kon maanaam booy lim da ngay lim ñi nga xam ñoom sax jàpp rek, mais boo limee rek di nga defal. Te ku dañ ne olof dañ xuma ku lim doo ma tax doo jum, mais daal bëgguma lim kii di bàyyi kii daal maanaam, mais en tout cas daal kontaan naa ci toute la population de Diayane.
Dëgg la.
Maa ngi leen di kontaane, di leen remercier, di ñaan Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Voilà, macha allah.
Ba Diayane TV daal di remercier maire yëpp, suñu yaay ñoom itam tey le 8 mars ñoo ko moom, di remercier suñu jéeg yi, remercier ñëpp koo xam ne jigéen, parce que jigéen tey dañu ko sargal bis boo xam ne ñu ne le 8 mars tey ji mu tombé sama émission. Di leen ñaanal wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla jëmale ci kanam, Yàlla na Yàlla yokk ñu dund ak jàmm bay nangu njaag lépp ñu fekkee.
Amiin.
Waaw, incha allah rabbi, di wax ni bye bye rek ba beneen yoon. Merci beaucoup.
Bàkk ba jib na, liggéey ba door na, qualité feeñ na, mécc ma siiw na. Dénk leen ma nopp yi, ma indi leen information bu mag. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal, seen adresse di fii ci banlieue bu Dakar, Caaroy ginnaaw raay sud, dend ak cinéma bi, jàkkaaroog mairie bi. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal, dañuy defar salon, oto yu mag ak yu ndaw, mbaa sa buntu place boo bëggee mën nañ la ko defaral ba mu ni boy. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom ndigal daal bàyyiwuñu dara. Lépp loo xalaat ci tapissier ak façon tapissier boo bëgg rek, ci yow la des. Mani seen adresse Caaroy ginnaaw raay la, dend ak cinéma bi, jàkkaaroog mairie bu Ablaye Diop. Seen téléphone 77 167 47 09. Ba tey mën nga leen jot ci 76 476 03 34.
Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom digal, ñoo leen di may seen émission ndaje ci seen télévision Diayane TV. Bu la neexee sax mën nga ko am ci internet bi, demal ci YouTube bi rek nga tàppe Diayane TV rek nga jàkkaarloog seen programme yu mucc ay. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom digal, ànd ak Diayane TV. Lii nag mooy Sénégal émergent. Seen tapissier Seck et frère, waa kër borom digal, ñoo leen doon may seen émission ndaje ci seen télévision Diayane TV.
Diayane TV.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi, laaj ma ban la: Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal cloche bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal cloche bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa cloche bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.
Diayane TV.